Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a altine 13 ci Sawaal, muy weeru kori, di fukkeelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 22 ci weeru avril ci atum 2024. 13 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci altine ji rafetul. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoro siti ak ndof ak ngaana ak mboolem jàngoro yu bon yi. Allahuma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal juzaami wa min sayyil asqaam. Allahuma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal juzaami wa min sayyil asqaam. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: dee leen yërëme kon dees na leen yërëm, te ngeen di jéggale kon dees na leen jéggal. Xadis bi Ahmad génnee na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: irhamu turhamu waghfiru yughfar lakum. Axrajahu Ahmad. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h35, 5 waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom. Tisbaar 13h32, benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak ñaar. Tàkkusaan 16h32, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar. Timis 19h24, juróom-ñaari waxtu yu tegal 20 simili ak ñeent. Gee 20h35, juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h50, juróom benn waxtu yu tegal 50 simili. Di so 19h20, juróom-ñaari waxtu yu tegal 20 simili. Yàlla na Yàlla nangul te nangul leen, amin.